Aleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu wasila, xalifa Cheikhna Cheikh Saad Bouh, Cheikhna Cheikh Aya, di ñaan Yàlla guddal fanam, Yàlla woyofal yan bi. Di nuyu it suñu buntu ci kër Cheikhna Cheikh Saad Bouh, muy Cheikh Al Hadrame, doomu Cheikh Al Walid, doomu Cheikh Xaana, doomu Cheikhna Cheikh Saad Bouh. Macha Allah, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bu baax lu bayti rasul mi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital. Di nuyu sama wasila, sama yaakaar ginnaaw Yàlla ak yonent bi, sama wasila Cheikh Abdou Aziz Aïdara xeertu.
Waaw, Cheikh na Ñang day dama naan taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh la, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Doon koo xam ne nii, macha Allah, wax dëgg Yàlla, juddoo ci kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ndax sama wayjur bu góor ñu koy wax Cheikh Demba Anta, Cheikh Demba Anta Ñang, moom Soxna Xadi Sekk mooy yaayam. Soxna Xadi, Cheikh Dey Calaw Sekk moo ko jur. Donc ñuy sët ci Cheikh Dey Calaw. Yàlla gimmili ñu ci kër Cheikh na Cheikh Al Hadrame mi doomu Cheikh na Cheikh Al Walid, ñu juddoo ci kanamam, nekk yaroo ci loxoom. Donc mën nañ ne Cheikh na taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh la, bu génnul ci kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Samba Dieye moom mécanicien la, nekk ci biis yi, nekk taalibe maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Xam naa nag gars yi yéex nañ maa ràññee, ba ma commencé vidéo yi lañ foog ne man gan laaj tarixa bi wala dara, mais dama cee judd, ndax sama maam Cheikh Mohamed Makhtar Diop moo ko seexal, moo ko tuubal sax, ndax sama maam ceddo la woon, ma sëri sa jéey. Cheikh Mohamed Makhtar Diop, Cheikh na Cheikh Saad boo ko seexal ca gab, mu seexal sama maam pare tuubal ko, tuddee ko Cheikh Sidi Bouya. Loolu moo ñu topp ñun ba tey jii ci kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh daal. Ñun dañ cee judd, màggee ci, yaru, te yàgg nañoo dem Nimzaat, yàgg nañoo, mais vidéo yi ba mu fesee nag ci la ju bëri commencé xàmmee ma, di wax Samba, yaakaar ne gan la ci, mais Samba ci tarixa xaadir ci la judd moom.
Waaw, d'une part dama naan yan la boo xam ne ni yan bu woyof la, waaye yan la bu diis, ndax li tax mu doon yan bu woyof mooy ku sañoon juddoo ci kër gu ni mel, ku sañoon nekk sëtu ku ni mel, waaye yan la bu diis boo xam ne nii muy c'est une fois que nga doon nit wala nga doon jullit rek, am na loo xam ne nii waratu la, rawatina boo nekkee njaboot ci kilifa goo xam ne nii ñëpp ràññee nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Donc foofu lay doone yan bu diis, waaye nag mbégte la ci ñun, ndax mbégte bi mooy tarixa xaadir, gannaaw bi ñu ci bokkee rek dañu ko bëgg lool. Te ku bëgg tarixa xaadir, ku wax Cheikh na Cheikh Saad Bouh wax Cheikh Dey Calaw. Kon nag mënoo bokk ci njabootu Cheikh Dey Calaw, Yàlla may la ko, dimbalee la loolu, ndax tak du ko mu neex rek nga doon, xëj na Yàlla moo koy jagle, Yàlla moo ñu ko dimbalee. Bu ñu ko amee, donc dañoo war a gën a mën a góorgóorlu ci tarixa Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Waaw, man nag avant may nekk xaadir tamit juddu naa ci, mais dawoon naa tuuti quoi, am na ci lu ma nekkoon. Waaw, am naa lu ma ci nekkoon, mais chaque jour sama papa da doon wax di kaas, mais sama papa sër bu waxee su nit ñi di kaas, sama papa daan bàyyi leen ko rek, moom dina ñëwaatal boppam, dina ñëw. Ndax boobu man sama yaay fi am na fu mu bokk, foofu laa nekkoon, fi laa nekk, fi laa nekk. Mais boo demee ba màgg ràññee, gis samay mag, dama ñëw def le tout pour ñëw ànd ak ñoom. Te bu ma ci duggee tamit réccu ma ko. Man kay li may réccu mooy yéex a dugg gi ma dugg ci tarixa bi, man loolu laay réccu.
Waaw, loolu dañu juddu comme ni ma ko waxee léegi, fekk suñu baay doon taalibe Cheikh na Cheikh Al Hadrame, juddu it fekk suñu yaay doon taalibe Cheikh na Cheikh Al Hadrame, doomu Cheikh Al Walid, ñu màggee ci kanamam, màggee ci loxoom. Waaye daanaka mën naa ne du loolu moo ma lii ma gën a marqué ci Cheikh na Cheikh Al Hadrame, ndax bokk na ci li ma gën a marqué ci waxam bi muy wax ne bis bu ngeen demee ba digalatuma leen lu jëm ci Yàlla, digalatuma leen lu jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man Cheikh na Cheikh Al Hadrame damay wax ne mun ngeen a dem, ngeen dem toppi sax ku ngeen bokkalul diine, ndax loolu mooy mission am ci kaw suuf. Ñu xoolee ko maamam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, mu doy ñu lool wasila, mat ñu sëkkit wasila, moom Cheikh na Cheikh Al Hadrame, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam.
Añ dem garage, suñ garage fa laa nekk Nimzaat jot, sama patron boole ma ak otoom, ne ma oto bi moom nga war a àndal dem Nimzaat pour bu paane ci yoon bi nga dépanné ko. Ma ànd ak oto bi dem, ba ma ànd ak oto bi ñu dem Nimzaat, coono yi metti trop, ba ñooñ sax dañ ma yërëm ndax li ma nekk gan ci Nimzaat. Te ba ma fay dem aw ma fa, xaw ma fa kenn, aw ma kenn ku ma xam ku dul chauffeur bi ma àndal. Ba ma demee sax samay bagage ak yëpp ci oto bi la nekk. Su ma demee xëy dépanné ji oto yi, baa ma dem Saari Xene, su ma ñëwee ci oto yi laay dem, laay ñëwaat, fa laay fanaan. Mais jour ba demee Saari Xene, la ma fa yëg moo ma tax a doon xaadir, barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma njëkk a yëg mooy damaa gis affaire bi ne tekk le, benn baat rek laay dégg muy laa ilaaha illallaah, ñëpp di ko sikar, muy def sama xol bi noo xam ne maag Yàlla kese ko am. Ma dugg ci bérébu Cheikh Cheikh Saad Bouh, ñaan fa la ma fay ñaan, wallaahi damaa ñëw rek sóobu ci affaire yi nekk ci. Benn jour ma jóge Fuuta lonk oto, ñu lonk ma ci benn oto, benn bis may dem bay dugg Kébémer, bis bi ma lonkoon Dem am benn moto bu ko jub ko tuuti rek, moom mu dévier moto bi. Man nag moom moo ma lonk, man gis ma moto bi, moom mbëkk borom moto bi, borom moto bi daanu. Léegi borom chauffeur bi daaw nag, man ñu téye ma fa. Léegi waa téye ma fa, mais jotu ñëw woo police quoi, ñu téye ma fa. Gars yi cool yi bàyyi foofu, ñu ne dañ may yóbbu police ndax man damaa yor oto te yoruma permis, affaire yooyu noonu. Léegi gars yi ne comme demee noonu, benn garant ñëw ne comme demee ne kii ba leen ko yóbbu police dañ koy téye rek, te bu leen ko téye du seen njariñ. Léegi nañ ko jàpp, ñu yóbbu ko hôpital. Mu woo borom oto, fekkee borom oto bi kii mën na ko fay, fayal lépp li nga xam ne bu fajoo moom lañ koy fajal. Gars yi ne ma nañ dem. Léegi si laa ñëw, ñu dem Kébémer. Ma ñëwee Kébémer nag, gars yi ne ma lépp lu kii nag dañ koy faj, lépp lu ci am nag yow yaa koy fay. Man leen waaw. Ma woo borom oto, borom oto bi ne ma waaw. Léegi benn gars ñëw wax ma ne ma yow yaa ko tey ñëw tàq sama kaw, yéen a tey li ngeen def. Benn magam, ndax gis naa kii nu mu gaañoo, xolam tàng, mu ñëw di ma teg. Ma ne ko barki Cheikh Saad Bouh lii tey ma ko. Mu ne ma yow taalibe Cheikh nag. Ci loolu lañ xamante relation, wax ci affaire Cheikh na ba mujj ma faa fay dara. Loolu laa dund ak Cheikh. Waaw kay, li ma waat ci barki Cheikh na moom ndekete moom taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh la, te taalibe maam Cheikh na Cheikh Saad fu mu fekk moroom taalibe maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh rek da koy bëgg. Léegi nag si la ma gis rek ne ma ah yow taalibe Cheikh nag, affaire yooyu ñu xamante ba tey dañuy déggalante. Ablaye la tudd moom, bu seetaanee lii dina ma gis te dina témoin li may wax. Ba tey dañuy déggante, mu ne ma yow taalibe Cheikh nag nga kontaan, wóor na Yàlla fay mujjee mu faa fay dara ba waa ji ma gaañoon dañuy déggante nii. Loolu dama dund ak moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh dafa ma marqué.
Waaw, taalif ci man dama naan nit nag mënu la taxaw ne maa ko jàngal taalif. Man nit musumaa jàngal taalif. Dama juddoo ci Cheikh na Cheikh Al Hadrami loxoom, moom mi nga xam ne nii ku nekk dégg nga bayit yi nga xam ne def na ko. Ku nekk zikkar nga bismi ilaahi mi borom, ñu sant Yàlla mi ñu moom, kenn ci lépp te du morom, tey ñaan mu wattu xadra bi. Di wax ne summa salaat ba mel ni lem, di saf di neex ba raw xalam, ci Mustafa ak i sëtam yaakaaru gaa yi xadra bi. Ku ne dégg na yéen gaa yi xadra, déglu leen, bu leen coowoo te noppi leen, Cheikh Al Hadrami amu leen ku mel ni moom ci xadra bi. Mu doon ay bayit yoo xam ne ni macha Allah yu neex la. Ginnaaw bi ñu jàngee ci école tubaab bi, jàng li nga xam ne mooy poésie, gis rime yi nga xam ne Cheikh Al Hadrami moom la rime, Yàlla jagleel ñu ko nag, dimbalee ñu ko. Donc mën naa ne loolu mooy li ñu dugal ci taalif, te tarixa xaadir doon tarixa boo xam ne bu riche la ci taalif. Nag sant nañ ci Yàlla, wax dëgg Yàlla, fii ma toog di waxtaan ak yow nii, lu ma bëgg bind dama koy bind. Yàlla dimbalee nañu, su ma jëlee décision dem ne damay toog pour bind, du ma ko mën. Du ma jël décision dem ne damay toog pour bind, déedéet. Fu ma toog fu nekk rek mën naa faa bindee. Moo tax waxtu bu ne da ngay gis maa ngi ak sama téléphone. Loolu Yàllaa ñu ko jagleel, Yàllaa ñu ko dimbalee. Amul benn way boo xam ne bind naa ko ci tëju, bàyyi ci xel ne damay tëju bind ko, déedéet, amul. Yàlla dimbalee nañu loolu. Waaw, récemment li ci gën a gàtt laay waxee muy année bi may def bac. Année bi may def bac, on était au nombre de 48 élèves ci benn école privée. École boobu am ci école bu mu bootu woon, ñu waroon ñoo déposer ñu def bac. Parmi les 48 kenn deful. Yàlla dogal ñu ne ñu section d'octobre la ñuy def. Section d'octobre ñëw, mu mujj la antu. Ci gàttal daal, ci tënk, mujj la antu. Te jamono jooju yëpp lii sama problème, parce que ku xam Cheikh na xam ne convoyeur la, dama jiite daayira, dama yóbbu bus 72 places, dama ko yóbbu Nimjat. Donc mu doonoon njàqare ci man naka laay boolee bac bi ak dem. Far Yàlla ñu ne ñu session d'octobre ngeen def, donc dinaa dem Nimjat ba ñëw defaat 2 weer sax doog a dem, doog a def examen. Yàlla dogal nag loolu yëpp antuwul, ñooñu ñëpp defuñu. Man la Yàlla dimbali ak sama benn doomu baay, ñun ñaar ñoo def. Te ku ne xam ne session d'octobre rek ni mu méttee. Jury bi ma defee, on était 1000 et quelques élèves, 1000 et quelques candidats, te ci biir 1000 et quelques yooyu six personnes ñoo génn d'office. Waaye nag alhamdulilah, sant Yàlla, bi ma duggee Saalixiina, bi ma demee Nimjat, barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh ku dee ak sa bàmmeel, ci biir xabru bi laa nekk di zikkar gëm, waaye comme si dafa am lu naan man bul ñaanal sa bopp, ñaanal ñi ci des. Preuve bi mooy ci biir 1000 et quelques élèves yooyu, man bi ma génnee, maa génn quatrième du centre. Donc sans benn pression, mu wóor ma ne ndeysaan Cheikh Al Hadrami ba ma koy wax, mu may xam nga moom ak façon bi muy waxee, voilà, mu ne ma bac français ngay def, ma ne ko waaw, mu ne ma demal ngay wax ko tubaab yi lay jàngal. Waaye reetaan, alhamdulilah, bi ñu amee bac bi ñu ko woowee, mu ne mu reetaan, mu ne ma da ngaa bari crédit rek, waaye lii xamoon nañ ko. Sant Yàlla, macha Allah.
Li ko andi mooy Nimzaat bi moo ko andi. Dañoo toog demuñu Nimzaat, ñu toog garage, chauffeur yi di ñaawtu, ndax chauffeur yi li ñu am Nimzaat mënuñu ko am fenn bu ñu waxantee dëgg. Ndax Nimzaat rek ngay dem gaare sa oto, yow lépp ñoo la koy defal, sa lekk, sa naan, lépp, doo fere dara. Te soo fa demee doo amul dem voyage, demaat voyage pour am xaalis. Nimzaat ngay dem ñëw yor xaalis bi wax taal, te benn voyage la. Tey ji bu beneen événement xewee da ngay jaabante, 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 jaabante ba sonn pour mën cee am dara. Te Nimzaat benn voyage ngay dem am xaalis. Chauffeur nag loolu da leen marqué, léegi Nimzaat amul, da leen dafa wàññi ci ñoom lu bëri. Ñu toog garage di ko débat.
Ma ñëw ci ñoom di leen wax naan leen: ah, kon yéen xam ngeen kon kan mooy Cheikh Cheikh Saad Bouh. Kon yéen Nimzaat yéen a ko war a yàkkamti, gën a yàkkamti nit ñi, te Nimzaat bu jotatee war ngeen a respecté client. Ñu koy débat noonu, ndekete benn waay mu ngi koy caméra, Pam Ndaw mu ngi koy caméra, di ko caméra ba ma pare nag, Pam Ndaw envoyé ma ko, am ko groupe yi mu dugg. Man nag bàyyi ma ci xel quoi, affaire bi dem ci ay groupe, affaire vidéo yi ma gis gars yi di ko estati, affaire yi daw. Man li ma wax bàyyi ma ci xel si. Après vidéo bi si la ñëw ba dal ma nag. Après si la ma Pam Ndaw expliqué na ma lii waroo koo bàyyi, comme chauffeur li ñuy dund nii ak Nimzaat gi dee ko wax nit ñi xam ko. Après si laa commencé def ay vidéo, affaire yi commencé jàll nag, di jàll, di jàll nag, ba un jour ma dajeek Cheikh Niang mii Facebook, mu expliqué ma ne ma: Samba, man de damay bind taalif, te am na ay taalif yu bëri man maa ko def, mais man bugguma fes, bugguma def dara. Te moom noonu la mel, moom buggul fes si leen. Léegi sax la commencé feeñ ci ay écran ak affaire yu bëri ak yooyu. Dafa gën a nekk taalibe sax, dafa gën a tarbiyu, gën a nekk wàcc suuf. Affaire ba mu ñëwee sax succès mënoon naa ñëw, mais dara ñëwul. Si laa gën a wàcc sama bopp, am ak nit ñi jàmm, si laa gën a mën a duggante nit ñi. Laa Cheikh Niang penn saa sax damay wax naa ma: Samba, nekkul Samba ma doon dox rek nga war di dox. Samba, da nga war a changer nii nga war a defee, nii nga defee. Ndax man damay jàpp ne man Samba ma doon dox rek mooy dox, ndax ñun ñëpp ay taalibe maam Cheikh Cheikh Saad Bouh la. Amaana ñun ñoo fes di wax ci Cheikh Cheikh Saad Bouh, mais am na ñoo xam ne ñu ngi seen ruq, wallaahi ñoo ñu raw ci maam Cheikh Cheikh Saad Bouh fuuf. Kon ñun mënuñu fee jaay leen wala ñu jaay fi leen ba mu saf nit ñi, te ñun ñu ñu nekkal muy sëtu yonent yi, nit mënut a jaay succès ba mu saf leen, ndax succès ci sëtu yonent la yem. Nit mënoo jaay daraja daraja ba jaay leen ko ba mu saf leen. Moo tax mënuñu, ñun mënuñoo mel ni dara, ndax ñoom ñooñu gën lépp, te heure bu ne ñu ngi nekk ak ñun, di nekk ak ñun, wanuñu nii lañ mel, wanuñu nee lañ mel. Moo tax ñun mënuñoo mel neen, chaque jour dañuy tarbiyu rek ba keroog mooy la. Waaw, affaire bi nag wax dëgg Yàlla, su man affaire yi commencement ba muy ñëw, man foogoonu ma taalif egg na fenn, foogoonu ma taalif egg na fenn. Mais Nimzaat Rosso Sénégal laay doo xam ne nit ñi taalif may vidéo yi may def, nit ñi ñu ngi ciy bàyyi xel. Rosso Sénégal, Rosso Sénégal laa ne cëpp, ku nekk naan borom vidéo yaa ngi nii, ndax man dama doon def vidéo rek, mais barke Seydina Muhammad jàppoon na ma vidéo yi egg na fenn fii, billaay walaay. Mais Rosso Sénégal laa ñëw tag nit ñi commencé borom vidéo yaa ngi nii, borom vidéo yaa ngi nii. Affaire bi marqué ma, ma dem nag toog waxtaan ak sama xel ne muy man mi lu bëri li ma doon def war naa ko yokk. Tamit am na yu bëri yoo xam ne war naa kaa bàyyi, ma nekk ci topp ci yoon bi. Si laa gën a nekk ci yoon bi nag, ki tamit jàppale ma muy Cheikh Niang mii. Cheikh Niang, ah, Cheikh Niang mos nañoo ànd dem Nimzaat, mais boobu yàgg na. Après bañ dañoo wax damay def ay vidéo, mu envoyé message Facebook ne ma: man Samba, nga def ça va? Ñu waxtaan, mu ne man de damay def, damay bind ay taalif, mais man mën naa bind, mais man mënu ma taxaw ci écran di wax, te Yàlla may na la yow nga mën a taxaw ci nit ñi di wax ñu lay déglu. Mu ne bëgg naa ñu gisee ma jox la ay taalif. Mu ne ko ah waaw, ñu waxtaan, mu jox ma benn taalif boo xam ne ni mu ngi ko bindoon ci Seydina Muhammad. Après mu joxaat ma benn taalif boo xam ne mu ngi ko def ci Cheikhu Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ñu waxtaan, après mooy jox ay taalif di jàpp sama liggéey bu baax. Su ma defee vidéo sax, balaa ma kaa publier, balaa ma ko def nen, dama ko jox Cheikh Niang mu xool ko. Wóor na Yàlla mooy jàppale ci bépp côté nag, te xoolu ci dara. Taalif rek la nit ñi gis, mais mu may jàppale ci suuf yoo xam ne sama liggéey ak sama lépp, nii nga war a defee nii nga, te wutu ci dara. Barki Seydina Muhammad, du dërëm boo xam ne ni mu ngi ko ci am wala dara, may jàpp rek te Yàlla tax, te wutu ci dara. Cent bi Cheikh Mahfoul moo ma message, ñu waxtaan, mu ne ma bëgg nañ 100% bi yaag Cheikh na ñëw mii ngeen ñëw taxaw ci, ndax ñu ngi gis taalif yi ngeen def ci kër Cheikh Cheikh Saad Bouh, te ñu bëri ñu ngi gis vidéo yi te xamuñu leen. Bëgg nañ ci taalif bi ngeen taxaw, ñëpp xam leen. Cheikh Mahfoul nañu bëgg nañ ci taalif bi ñëpp xam leen, tax ñu ngi gis ngeen def ay vidéo, mais am na ñu bëri dañuy gis vidéo yi mais xamuñu la. Sama bis bi nag bëgg naa ngeen def taalif, ngeen ñëw taxaw, ñëpp xam leen, ñëpp xam leen liggéey bi ngeen liggéey ci kër Cheikh Cheikh Saad Bouh, ngeen ñëw taxaw. Loolu moom andi 100%. Disoon na nag ci man, ndax lu toll ni 100% Cheikh Cheikh Saad Bouh Grand Théâtre, lu toll ni 100% Cheikh Cheikh Saad Bouh Grand Théâtre, ñu ne Samba da cee war a wax, diisoon na trop ci man. Bëri na sax samay xarit yoo bu ma leen ko waxee dañuy foog ne man dama leen di mbala rek, mais Cheikh na ñang mi jàppale ma ci naan ma da ngay mel ne di ngay defee vidéo yi ci biti, ndax man mënu ma, man télé jàkkaarloog écran di wax sax mënu ma ko, wallaahi.
Dund nañu li ñu gën a metti. Man dama naan mën naa bokk ci lu may gën a metti, waaye mën na cee bañ a bokk, muy le fait que ñu ngi doon maanaam ndaw mu dem ba suñu âge gaa demagul soreegul nag, waaye am nañu yéeney dund ak suñuy waajur, defal leen loo xam ne nii adduna bi yëpp dañ ciy teg seen bët ci bi ñuy mën, waxuma nag ci bu ñu mënee tëlee, waaye ci bi ñuy mën. Loolu nag dama naan bu ma xaw ma nag lu Yàlla def, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, guddal seen fan ak waaye jur yëpp, waaye bu amul daal dama naan loolu mooy doon li ma gën a metti. Waaye koo xam Cheikh na xam ne dara. Waaw, su ma xalaatee doon taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh rek, sama xol day sedd, ndax li tax sama xol di sedd mooy ku xam xaadir xam ne xamee woo ko ci waxante lu ñaaw, defante lu ñaaw. Kon donc foofu boo fa bokkee rek da nga koy sant Yàlla. Man daanaka loolu mooy sama mbégte. Waaw, loolu moom mooy sama mbégte.
Moom dund ma fi lu ma métti loo xam ne nii si waaw, dund naa lu ma métti sama àdduna nag, muy benn la, muy koo xam ne ni moom ma jàngal métier, muy sama rakk patron, muy Mor Ndaw. Dama àndoon ak moom dépannage, ñuy liggéey man ak moom auto resticom, mu génn àdduna. Loolu nekkul lu may fàtte ci àdduna, chaque jour day des sama xel quoi. Maa ngi moom boobu laa gën a nekk ndaw, ñu liggéey auto resticom. Loolu moom moo ma gën a métti, amul ndax mënu ma ndax Yàlla bu soxlaa nag kenn du ne déet. Yàlla sama mbokk yi nga xam ne sama moroom yi nga xam ne ñoo maaseel jamono, ñoo tolloo, man dama leen di wax ne kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh benn kër la, muy kër maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh abi, amul xaaj amul seen. Lépp lu am ci kër maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, temps may la ko rek ñëwal.
Bul xaar man fii laa bokk damay xaar ñu woote ma ñëw, wala fii laa bokk damay xaar ñëw. Non, non. Gis nga démb boo seetaanee démb, ku dem stade Amadou Barry bee gis xam ne mbooloo mooy doole. Ñun bu ñu amatee bis, ñëpp war di ñëw. Dama koy ñaax sama mbokk yi nga xam ne ay ndaw lañ nekk ci tarixa bi. Bu ñu amatee ay bis ci kër gi, bu leen ko temps maye, nañ bàyyi seen lépp ñoo jàppale kooku ci bis bi, ndax lépp maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh la. Buñ kenn xaarati naan fii la ak fii, nañuy àndandoo doon mbooloo, ndax mbooloo mooy doole. Léegi nga xam ne soo comme lépp rek ci mbooloo bi, ñun dañoo desee ànd. Man loolu laa dere, loolu laa gis ci tarixa bi quoi. Man loolu rek moo ma metti ci tarixa bi, ndax tey ji bis day am sax wala dara, ma ne nañ ci dem, mu ne ma ah ñun de xewloo ñu wala nii. Man loolu kese laay wax. Man damaa bëgg bu dara amatee tarixa bi, nañ xam ne tarixa maam Cheikh na Cheikh Saad benn tarixa la, benn kër la, muy kër maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Mën naa wax sax kër Cheikh Mohamed Fadel. Sërif yi ku ci gis rek jàppe ko maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ndax ñoom ñooy sunu maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ndax gisuñu maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Man loolu laay ñaax sama ndaw yi, nañ jàppale lépp lu nit xewle rek nañ ko jàppale, mbooloo mooy doole. Ndax ba ci ñun suñu lii ñuy def rek, Cheikh na mën na ma témoin, ba ci compte yi nit mën na dugg commentaire def lu ko neex, mais pour mu abonné sax problème lay doon. Dañuy jàppalante, ndax bu dee programme xaadir bu amatee, comme lu mel ni tey ji Mouhamed Seck daa woote, am na ay ñoo xam ne taalibe maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh lañ, dañoo yor ay baas, yor ay chaise, nañ leen woo waxtaan ak ñoom nuñ mën a def, jàppal leen seen liggéey, ñoo def baas bi ak def lépp balaa ñu koy wuti ji feneen. Dañuy jàppalante di wutante doole suñu biir.
Waaw, conseil yi may jox ndaw yi day mooy li may faral di wax comme sama moroom yëpp. Mbir boo fekkeewul bañ koy sos mu nekk ci ay loxo, du loo ci bëgg a jël rek da ngay ñëw foqati ko seeni loxo, mënul nekk. Da ngay il faut nga déggal mag ñi nga fa fekk. Déggal gi mooy mënoo am ci way jur wi la jur sax, mënoo am ci moom lépp li la neex, mënul nekk. Rawatina nag ñoo xam ne bokkook ñoom, da ngeen a bokk rek ci tarixa, nga ñëw fekk lu ñu yor, ñoom da ngay naxtaan ak ñoom, kenn ku ci nekk nga tarbiya la mu yor ba Yàlla teg ko ci say loxo. Benn ci conseil bi ma leen di jox. Beneen conseil bi moom Cheikh na Cheikh Aya wax na ko ca ba muy toog, muy man Cheikh na Cheikh Aya aw ma taalibe, ñëpp taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh lañ. Maanaam ñëpp ñu am vision bu toll nii, gëm ne ñun ñëpp Cheikh na Cheikh Saad boo ñu boole, ñu yéenente jàmm, di waxalante jàmm, di ñaanalante jàmm, te kenn ku ci nekk rek ku gis sa morom def ko ni sa bopp, ndax loolu la diine digle, loolu la Cheikh na Cheikh Saad Bouh digle. Doon lu may tere nag moom ci biir tarixa bi, xëj na lenn laay gën a bàyyiloo xel, surtout ci yoonu Nimjaat, muy ci comportement yi nga xam ne nii mu ngi am Nimjaat. Tey par exemple bu fekkoon ne man Cheikh na Niang dama doon koo xam ne damay tux, lu mu sori sori ci man, war naa ko mën a maîtriser ba du ma ko dugal Nimjaat. Yenn jikko yi du ma ko dugal Nimjaat, yenn comportement yi, yenn solin yi du ma ko dugal Nimjaat. Donc su ma amee lenn lu may tere daal sama moroomu jeunesse bi ci biir tarixa bi, loolu laa leen di wax. Waaw, ci côté tux ak côté comportement bi, côté solin bi. Beneen message bi nag dama koy lancer ñi nga xam ne xëj na dinañu yóbbu Nimjaat, parce que kenn mënul dem bàyyi sa morom, muy chauffeur yi ak apprenti yi. Ñun mënuñoo dem Nimjaat bàyyi leen, ñoom it mënuñoo dem Nimjaat bàyyi ñu. Waaw, donc beneen message bi ma leen di lancer ñoom mooy ñu gën a defar comportement yi, xam ne foofu dëkku jaamukaay Yàlla la. Ndax dañuy wax ne nit ki fi nga xam ne nii mosoo fa def lu ñaaw, mosoo fa mooy Yàlla, boo fa jullee loo ñaan Yàlla, Yàlla nangul la ko. Te ku ci bari Nimjaat amuñu possibilité dem fa.
Waaw, kàddu gu mujj gi, waaw, di nuyu sama papa, nuyu sama yaay, di nuyu waa kër Cheikh Mouhamed Makhtar Diop borom Gaba Gaawaan, ndax ñoom lépp ñëw la, ñoo defar sama maam. Ñoom bu ñu defaroon sama maam, gëm naa ne du ma taxaw fi sax bay wax ci maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Kon man du ma dem fenn ba fàtte leen. Di gërëm sama waa ji nag Cheikh na Ñang, di gërëm sama waa ji Cheikh na Ñang, daf may jàppale, daf may dooleel te wuute ci dara, lu ne da koy dégg. Wallahi muy def taalif te Yàlla tax, te nekkul dërëm boo xam ne dama ko ciy jox wala dara. Te moom li may man li may dégg sax moom dégg ko. Man dinaa romb sax ñu naan Sàmm, mais moom kenn xam ko. Bu ko neexoon ne mooy taxaw def taalif comme Sàmm ni mu koy defee, te billaahi dàq ma ko. Bu taxawoon tey def ñaari taalif suba ñëpp xam ko, mais def ko chaque jour day nekk di ma jàppale, di ma dooleel. Jërëjëf.
Waaw, macha Allah, loolu nag question bu ma neex la, ndax li tax mu neex ma mooy Masamba mii du ma bàyyi ma wax lu amul, moom du ma bàyyi ma wax lu amul, ndax barki démb à l'université moo ci mujj. Barki démb rek université maa ngi naan kon sama mbébét doonatul bind wax Cheikh na Cheikh Saad Bouh ci mbaax, way Cheikh na Cheikh Saad Bouh ci teraanga wala leneen, déedéet. Dama bëgg bind livre, te loolu maa ngi koy lancer message boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci tarixa xaadir wala nekkoo ci, wala Yàlla dogal nga nekk koo xam ne am nga connaissance jëm ci loolu, man Cheikh na tàllal naa la sama loxo, ndax gëm naa ne sama pilim may na ma mën naa bind histoire ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh, jaar-jaar ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh ci livre, bind ko ci wolof, bind ko it ci maam Cheikh de Thialaw ak keneen koo xam ne yaa ngi ci tarixa bi. Jërëjëf, maa gën a bëgg. Yàlla na Yàlla yokk leen yéen it, Yàlla gën leen a yaatal liggéey bi ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ci barke Seydina Muhammad. Salaam wa rahma laay nuyoo, Cheikh na Cheikh Saad Bouh laay wuyoo. Sama mbébét mooy ñu diyoo nga wax ma kuy góor gi Saadi.
Man Samba Dieye maa si sawar xamle sama waa ji day la ma war. Wax ko mu siiw mooy li ma nar ba ñëpp xam ko moom Sadibou.
Dégg naa la ci fan yi wees nga naan di nga defaat lu bees. Wax ci moom ba xol yi fees ba ñëpp xam ko moom Sadibou.
Xam ko nag dafay lu jot ndax ak juddoom moo teggi noot ci der bu ñuul bu tubaab bi boot, kon nan ko njukkal moom Sadibou.
Ndax fi mu yam mooy Sénégal wala fii rekk nga jël misaal bu amee, ndax doo fësal fi mu jaar yëpp moom Sadibou?
Aw da la jóge doon fa kamal, dëkk bu mu jaar bàyyi fay rijaal, te fu mu jublu ñëpp waajal ngir naan ca leer ya moom Sadibou. Te fu mu jublu ñëpp waajal ngir naan ca leer ya moom Sadibou. Yaa moom lépp Sadibou, wóor na ma man yow laa faral, ndax fu ma jaar yaa ma teral, ci samay nawle yaa ma sagal, cey sama góor gi Sadibou. Billaahi jox naa la sama carte, fu la neex ñu dem tegal sart, ku nangu toog ku bañ kil part, man ki ma tànn moo di Sadibou. Lambi diine dootoo ci mbër, ndax yaa ciy fay ku sii di mbër, yaay tibb joxe ku soxla cër, man sama waajaa di Sadibou. Àdduna ba àdduna jeex, yow rek laay xalaat sama xol féex, te samay mbir musoo ci yéex. Jaaraama maam Cheikh Cheikh Sadbu. Du ma xëy mukk ba jooy lenn, du ma it toog ba ñee kenn, musoo maa seetaan mukk fenn. Jaaraama maam Cheikh Cheikh Sadbu. Defal nga ma lu ma dul wax, te loo ma dig du dooni nax, lii lépp sa mbaax a tax. Jaaraama maam Cheikh Cheikh Sadbu. Du def maa neex rek ma bind way, wala may séntu sax loo ma fay, sa mbaax rek ma tax di say. Jaaraama maam Cheikh Cheikh Sadbu. Waxtu bu ne sama xol tooy, du ma si mën lu dul di jooy, mu wóor ma ne li ma yëg mooy sama cofeel ci Sadibou. Yaa mën ci bépp tolof tolof, yaa tax ba yéen yëpp oyof, defar nga pël soose olof. Jaaraama maam Cheikh Cheikh Sadbu. Bambara séeréer pël naar, fu baax rek góor gaa fa jaar, defar fa góor yu doy waar. Jaaraama maam Cheikh Cheikh Sadbu. Borom Nimzaat moo ma doy sëriñ, ak keppaaram mooy sama njariñ, te waa këram ñoo ma doy jëriñ. Wa xayartu maam Cheikh Cheikh Sadbu. Sa jëf si ñun amul fu mu yem, bu nekkoon bal yaa ñu ko jam, waaye nag du ñëpp ko mën a xam. Jaaraama maam Cheikh Cheikh Sadbu. Cheikh Cheikh Sadbu bi jërëjëf.
Kon nag bi ñu sànkoo yaa ñu këf, teggi ci ñun bépp sëf, sant nañ la ci jëf. Cheikh na Cheikh Saad Bouh jërëjëf.